Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si jataay yi di ad-duruus al-muhimma li aammati al-umma bu samaxati Cheikh Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baz rahimahullahu taala, di ay bind yu am solo yu mu jagleel nee na mboolem jullit ñi. Ñu taxawoon ci bindu 16, ad-darsu sadis ashar, bi mu duppee at-ta'addubu bil aadaab al-islaamiyya. Mu wax ne rahimahu llahu taala: at-ta'addubu bil aadaab al-islaamiyya wa minha as-salaam wal bashaashatu wal aklu bil yamiin wash-shurbu biha wat-tasmiyatu inda al-ibtidaa walhamdu inda al-faraag walhamdu ba'da al-'utaas wa tashmiitu al-'aatis idaa hamida Allah wa ciyaadatu al-mariid wa ittibaacu al-janaa'iz lis-salaati wad-dafn wal aadaabu ash-shar'iyya 'inda duxuuli al-masjid aw al-manzil wal-xuruuj minhaa ila aaxiri kalaamihi rahimahullah. Comme niñ ko waxee léegi, bind yi mi ngi ko jagleel ay teggiin ci teggiini lislaam yi, gannaaw ba mu jiitale ay jikko yu màgg ci jikkoy lislaam. Te it foofa ñu waxoon ne dafa junj rek, tënk ko ci mujjanteel bi mboolem jikko yi nga xam ne lislaam da ko indi, jullit bi war koo jikkowoo. Fii it bind bi mu junj fi lenn ci ay teggiin, ci teggiin yi nga xam ne lislaam jàngale na ko, di wone taarub lislaam ak diine ji màgg gi mu màgg. Mu ne bokk na ci teggin yooyu assalaam. Assalaam mooy nuyoo. Nuyoo ci jikkoy lislaam yi ak ci teggiini lislaam yi la bokk. Jullit bu nekk war ko yittewoo di tasaare ak di siiwal, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, lii di nuyoo ci diggante jullit ñi, ndax Borom bi tabaraka wa taala moo ko digle bim ne: yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyutan gayra buyutikum xatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Ey yéen ñi gëm, bu leen dugg mukk genn kër gudul seen kër, lu dul balaa ngeen di dugg na ngeen yëglu, maanaam na ngeen yëglu, waaye it na ngeen nuyoo. Kon lii ak ndigal la, wa tusallimu, na ngeen nuyoo. Kadalik dina ñëw ci xadiis, même bu dee sa kër la sax da ngay nuyoo. Borom bi tabaraka wa taala waxaat ne: wa ida xuyyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha aw rudduha. Saa suñ leen nuyoo, na ngeen delloo nuyoo bu ko gën, wala sax minimum nga delloo ko nam la nuyoo. Te nuyoob lislaam la sa gën a gàtt mooy assalaamu aleykum. Nit ki bu la waxee assalaamu aleykum, nee na nga delloo ko nuyoo bu gën bim la nuyu. Te mooy par exemple nga ne ko wa aleykum assalaam wa rahmatullah. Defal nga, maanaam yow tegal nga ko si. Boo yeggee ci wa barakaatu, gën naa baaxati, ndax waaja bi mu ñëwee ci jotaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne assalaamu aleykum, dane moom day am na 10 tuyaaba. Keneen ka ñëw ne assalaamu aleykum wa rahmatullah, mu ne moom day am na 20. Keneen ka ne Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mu ne am na 30. Kon bu fekkee nit ki dalaa nuyu ci assalaamu aleykum, borom bi tabaraka wa taala dafa digle ne fa xayyu bi axsana minha, neen ko delloo nuyoo boobu sa na mu gënee, aw rudduha, minimum bu fekkee delloo woo ko, maanaam nuyoo woo ko la gën, nga delloo ko lam la jox. Bu la nee assalaamu aleykum, nga ne ko wa aleykum salaam, aqal shay. Bu fekkee nag dalaa wax assalaamu aleykum wa rahmatullah, minimum it mooy nga ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullah. Bu la nee assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, nga ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon loola mooy li nga xam ne loolu la lislaam digal, alquran digle ko. Kadalika Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon na waaja bam ko laajee ana jan lislaam moo gën ci lislaam, maanaam ana lan moo gën ci lislaam, ayu lislaami xayr? Mu ne ko tutcimu taam wa taqra'u salaam ala man carafta wa man lam tacrif. Bis boo xam ne al imaam al Buxaari ak Muslim solo nañ ko, mu ne ko lislaam ji gën ci lislaam mooy ngay leel aw ñam, maanaam ngay joxe aw ñam, ngay joxe aw ñam, waaye ngay nuyoo, ngay nuyoo ci koo xam ak koo xamul, koo dajeel, moo xam xam nga ko, moo xam xamoo ko, nanga ko nuyu. Paa ngay jagleel ak nuyoo ci koo xam, ndax loola bal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bokk na ci màndargay saa, maanaam màndarga yi wane ne tukkik àdduna soreetul, dañu nekk ci mujjum jamono. Mu ne dañuy dem ba nuyoo day mujj nekk loo xam ne lil maarifa lay nekk. Bi mu ne inna min ashraati assaa an yusallima arrajulu ala arrajul laa yusallimu alayhi illa lil maarifa. Bokk na ci màndargay saa nit di nuyu nit te nuyu ko lu dul ne da koo xam, bu ko xam loon du ko nuyu. Bal sax yenn saa yi nga nuyu nit muy laaj boppam ndax kii dama xam ba di ma nuyu. Ah, loolu ci màndargay saa la bokk, ci màndargay saa. Kon ci xadis bi jiitu dafa digle lii di nuyoo ci diggante jullit ñi. Li am solo rek mooy mu nekk ab jullit, moo xam xam nga ko, moo xam xamoo ko, nga nuyu ko nuyub lislaam, nga nuyu ko nuyub lislaam. Kon loolu dafay tegtale tasaare guñ ko war a tasaare ak baril guñ ko war a baril sunu diggante. Te loola bokk na ci liy indi ak mbëggeel ak cofeel ci diggante jullit ñi, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxi kadalika ci beneen xadis bu wér bu al imam Muslim solo, bi mu waxee saxaaba yi ne leen: laa tadxuluuna aljannata xatta tu'minu wala tu'minu xatta taxaabu, awala adullukum ala shay'in ida faaltumuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Ne leen yëg leen ne du ngeen dugg aljana mukk ba fi léegi gëmu leen. Ku gëmul Yàlla doo dugg aljana, waaye seen ngëm du mat mukk ba fileeg bëggante woo leen seen diggante. Xaw ngeen bëggante. Loolu bokk na ci liy wane ne boroomam ngëmam Yàlla mat na. Maanaam nit ki ngëmam Yàlla du mat mukk feek bëggantewul ak mbokkum jullitam. Mu ne leen xanaa du ngeen ñëw ma tegtal leen loo xam ne su ngeen ko defoon day di ngeen bëggante. Mel ñu ne ko axankañ. Mu ne siiwal leen nuyoo seen diggante, dee leen koy bari. Ndax mbokki jullit yi, lii di baati nuyoo ak ñaan la gu Jullit bi ni ñaan Yàlla subhanahu wa taala lii di assalaam, di ak mucc, di jàmm, Yàlla na nekk ci sa mbokkum jullit. Ñaanal ko lii di yërmande Yàlla subhanahu wa taala, ñaanal ko lii di barke. Moom it mu delloo la ko, ñaanal la lan ko ñaanal. Imagine leen bu fekkoon borom bi tabaraka wa taala maanaam nangul na leen ñaan googi, te baril giñ koy baril, saa soo dajee sa mbokkum jullit nuyu ko, saa soo gisee sa mbokkum jullit nuyu ko, baril googa, comme ni ko borom xam di waxee, mën ngaa dëppoog waxtu nangug ñaan. Ñaareel bi, kenn xamul kan la ci borom bi tabaraka wa taala di nangul ñaan. Bu ko defee, bu leen borom bi tabaraka wa taala nangulee ñaan, jàmm moom mooy nekk ci diggante jullit ñi, ak mucc mooy nekk seen diggante, waaye yërmande Yàlla subhanahu wa taala di wàcc seen kaw ak lii di barkeem, borom bi tabaraka wa taala def barke ci diggante jullit ñi. Kon bu fekkee dañuy jàmbat yu mel noonu yenn saay, war nañuy bàyyi xel li ñu suñ diine digal te ñu koy sàggane, te muy waral mbir yu bare bare bare. Bokk na ci mbir mi sàggane gi ñu sàggane mbir mi ni ci jëfee ko nit ñu ko digalee. Bokk na ci it maanaam yàq baat bi. Ñenn ñi maanaam dañ ko yàq ba yeesaay sax mën nañoo yàq baat bi ba sax mu firi leneen. Buñ la nangulee ñaan googu nag, maanaam au lieu que lañ waxoon ci jotaayal weesu, au lieu que ngay ñaan jàmm, ngay ñaan saam, par exemple saam, saam mooy dee, Yàlla na nga dee, salaamu aleyk la yahud bi waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dafa xaw a jege baatub salaam, assalaamu aleykum, mais assaamu ci làmmiñu arab mooy dee, assalaamu day am laam, bokkul. Ñenn ñi maanaam saam rek lañuy ñaan, ñeneen ñi salaamaaleykum, ñeneen ñoom beneen bi mooy maaja ci boppam lañuy def nafi, maanaam négation lay nekk, maanaam jàmm Yàlla mu nekk ci yow, salaam maaleykum. Waaye xëj na yenn saa ñàkk dégg tamit làkk ma ngay wax, waaye it lu mu si mënti nekk, ñoo xam ne baati nuyoo yi baat la, ay baat la yoo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko digle, te ba mu ko diglee jàngal ko, tàmbale ko ci maam Aadama la jàngaloon waat yooyu. Kon dafay tekk ne ay waat la yoo xam ne li ñu tuddee tawqifiya la, comme ni ngay mokkalee baat yi ngay wax ci julli, noonu ngay xër ba mokkalee ko baatum nuyoo ba doo ko yàq, ba doo ko yàq. Bul ne rek ah lii du sunu làkk, noo ko nu mu ko mënee rek laa koy defee. Wala ñenn ñi nga xam ne dañuy bàyyi nuyoom lislaam bi di saafuwante ak jàmm sante bu ñu dajee ci yeneeni kàddu. Waxuñu ne loolu baaxul, waaye na nga jiital nuyoob lislaam ba noppi. Boo rombee ay nit, ah sama gaay yi, na ngeen def ba yéen a ngi ci jàmm, est-ce que nuyu nga leen? Maanaam jàmm sant nga ak ñoom, ma doon a leen celli, jàmm sant nga, waaye est-ce que baatu nuyoo bi la lislaam digal def nga ko? Déedéet, dafa ko. Kon waxam dañ ne na nga indi baatub nuyoo bi ba noppi, nuyoob lislaam, loo say teg nga teg ko ci jàmm sant ak saafuwante. Ñaareel bi mu ne wal bashaasha. Al bashaashatu mooy jullit bi nekk koo xam ne kuy ubbi kanamam la ci kanami mbokki jullitam la. Loolu mooy albashasha, mooy talaqatul wajh, bañu nekk koo xam ne kuy fas kanamam la di ko fasal ay mbokki jullitam. Loola du teggini lislaam.
Waaye na ko Borom bi tabaraka wa taala melale saaba yi, nañu meloon seen diggante ci yërmande gi nekkoon seen diggante ak cofeel ga ak bëggante ba. Amma bu dee seen diggante ak yéefari la noom, maanaam bu boobaa ashidda ala alkuffar ruhama baynahum. Ab jullit dafay nekk koo xam ne kuy ubbil kanamam la mbokki jullitam, te bum ko xeeb, comme na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee: laa taxqiranna min almaarufi shay'a walaw an talqa axaaka bi wajhin taliq aw wajhin taliq. Mu ne bul xeeb ci lu baax dara, même daje gi ngay dajeek sa mbokkum jullit sax, ubbil ko sa kanam, ree ko, loola rek lu baax la, tuyaaba la. Nee na bul xeeb lool, bul xeeb lool. Kon loolu ci teggini lislaam yi la bokk. Jullit ñi saa suñ dajee di nuyoonte, di saafuwante, kenn ku nekk di ubbil mbokkam lii di xar kanamam, bañ a nekk koo xam ne ku fas kanamam la, ku tar la. Noonu la Borom bi tabaraka wa taala waxoon Yonent bi: bu fekkoon noona nga mel day, kenn du la jege, nañ daw bàyyi la fi. Walaw kunta faddan galida alqalbi lan faddu min xawlik, la ko wax. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Ci yërmandeg Borom bi tabaraka wa taala ci nga nekkee ku nooy, yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci seen kanam ñoom saaba yi, ba ñu ñeme la, jege la, nangul la li nga xam ne moom la la Yàlla yónni. Waaye bu fekkoon nekk nga koo xam ne fadl nga, maanaam ku tar, xalid al qalb, ku dëgër xol, ku wow, bu boobaa dañuy daw bàyyi la fi. Bi borom xam yi naan bu fekkee da ngay woo nit ñi ci dëgg, dëgg dafa diis, dëgg dafa diis. Boo ci boolee beneen diisaay, ñu bàyyi la ko fa, dafay gën a diis ci ñoom. Aslan la la waroon mooy diisaayu dëgg googi nga fexe yow noo ko woyofalee. Woyofal gi nag tekkul nga bàyyi dëgg, déedéet, waaye noo ko woyofalee nit ñi ba ñu ñeme ko, ba ñu àttan ko, ndànk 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 ak ñoom, ñeme loo leen la nga leen di woo ba ñu nangu ko. Amaa bu fekkee yow daal, man sama yoon nekk ci lii daal mooy dëgg, bëgg jël ku bëggul baax. Maanaam fekkoon noonu la, yaa xi diine ji du yegg fii mu yegg. Kon loolu moom mooy albashasha. Bokk na ci teggini lislaam yi, nee na al aklu bil yamin wa shurbu biha. Jullit bi di jëfandikoo lii di loxo ndijooram ci lekk ak naan, ak ci lépp loo xam ne sax lu ñu teral la, lépp loo xam ne lu ñu teral la ci lislaam, jullit bi daf say jëfandikoo lii di loxo ndijoor, di jiital lii di ndijoor, waaye bañ a jëfandikoo lii di càmmoñam lu dul ci loo xam ne du lu ñu teral wala loo xam ne dindi ak lor la ak yu mel noona. Moom la sunu Aïcha radiyallahu taala anha waxoon ni ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yucjibuhu attayammunu fi sha'nihi kulli, fi tuhurihi wa tarajjulihi wa tana'ulihi. Moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku bëggoon lool la di jëfandikoo ndijooram ci lépp, moo xam ci ak laab la, maanaam buy jàpp par exemple, wala buy sangu, wala même bu daan peñe bopp ba, mooy at tarajjul, même peñe sa bopp sax côté ndijoor bi la doon tàmbalee jëm ci càmmoñ bi. Sol ay dàll noonu, tànk ndijoor bi lay njëkk a sol, soog a sol càmmoñ bi. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko xëroon ci lool la. Bi jigéen ñi doon sang doomam jii di Zeynab bi mu génnee àddina, Ummu Atiya nettali Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da leen waxoon ne leen: ibda'na Bi mayaminiha. Fexe leen ba bu ngeen koy sang, na ngeen tàmbalee côté ndijooram. Kadalika ci wàllu lekk ak naan, comme ni ko borom téere bi waxee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: ida akala ahadukum falyakul bi yamini. Kenn si yéen buy lekk na lekkee loxo ndijooram. Wa ida shariba falyashrab bi yamini. Kuy naan ci yéen na naanee loxo ndijooram. Fa inna shaytaana yakulu bi shimalihi wa yashrabu bi shimalihi. Ndax kii di seytaane nee na moom càmmoñam lay lekkee, càmmoñam lay naane. Kon dafa war a wuuteeg jullit bi, bokk na ci liñ ko digal, war a wuuteeg seytaane, lépp lu seytaane bëgg ak lépp lu seytaane mel, yow dañ la digal nga wuuteeg moom seytaane, ba bul jëfandikoo sa loxo ndijoor mukk ci yooya, ci lekk ak naan ak yi ñu la wax. Yenn saa nag nga gis ku la ne man tàmmuma ko, dafa tàmmee lekkee càmmoñam ba nee na moom daal du si sax bàyyi xel. Déedéet, lii luñ la teral da ngay fexe nga bàyyi ko. Wax waaja mi ngi si xadiisi Salaam ibn al Akwa bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisee muy lekkee càmmoñ, dane ko: kul bi yaminik, lekkeel sa ndijoor. Waa ji ne ko: laa astati, munuma ko, dama ko mënut. Te Yàlla jox ko ñaari loxo, loxo bi paralysé wul de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: lastataata, Yàlla boo ko mën, maanaam boo ko mënati. Saxaabi bi nee na: ma manaahu illa al kibr. Qaala: fama rafacaha ila fiihi. Dafa mi ngi ci Muslim. Bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee lii, mu ne si la gëjee mën a yëkkati loxo ndijooram, loxo ba daal di paralysé ci saasi. Te mënoon na ko, waaye ak rëy, nee na ak rëy moo ko jàppoon ba nee na moom daal mënta jëfandikoo loxo ndijooram. Comme ni ñu koy waxee léegi, ñu bari da leen gis ñuy jëfandikoo càmmoñ, boo leen waxee duñ ko sax kiyal, duñ ko jox lu am solo. Ah, amul solo, benn la rek. Déedéet, du benn. Bokk ci teggini lislaam, dañ la koo digal. Xool leen kii ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taralee ci moom. Kon teggin gi ci jëfandikoo ndijoor lu am solo la. Mu ne wa tasmiyatu inda al ibtidaa, kadalika nit ki tàmmal boppam saa suy lekk ak saa suy naan na tudd Yàlla subhanahu wa taala ci la muy lekk ak la muy naan. Waxaan na ne: ida akala ahadukum taaman falyaqul bismillah. Kenn si yéen saa suy lekk aw ñam na wax bismillah. Fa in nasiya fi awwalihi, bu ko fàttee ci ba muy tàmbali, falyaqul bismillah fi awwalihi wa axirihi, wala bismillah awwalahu wa axirahu. Boo ko fàttee waxal loolu, neel bismillah ci ba may tàmbali ak ba may jeexal. Kon tudd Yàlla subhanahu wa taala ci la ngay lekk ak la ngay naanit lu am solo la, ndax day def barke ci ñam woowa ngay lekk, day taxit seytaane du bokk ak yow ñam woowa ngay lekk. Nga wax na ci beneen xadiis mu ne nit ki de bu fekkee ba muy dugg këram dafa tudd Yàlla, buy lekk mu tudd Yàlla, seytaane day daw, day daw, ndax da ko doon xaar ndax dina tudd Yàlla am déet. Buy dugg këram tuddul Yàlla, moom day dugg, moom seytaane dugg ci kër gi. Buy lekk tuddul Yàlla, day ñëw bokk ak moom lekk gi. Bu fekkee dafa tudd Yàlla nag, day daw naan moroom yi: tey day amu leen fu ngeen fanaan, tey day amu leen fu ngeen reeree, dem leen wuti feneen, waaye fii moom, ndax turu Yàlla da leen di dàq, turu Yàlla da leen di dàq. Kon loola rek lu am solo la su war a tax nit ki tàmmal boppam lépp lu muy def mu tudd Borom bi tabaraka wa taala. Bu fàttee, même bu fàttee, bu demee ba sa biir Na tudd Yàlla subhanahu wa taala. Bu mu xiif rek ñam wi tegee fat mu fàtte tudd Yàlla subhanahu wa taala. Kadalika alhamdu inda alfarag, sant Yàlla subhanahu wa taala lu war la ci saa su paree ci lekk mbaa naan, mu sant Borom bi tabaraka wa taala. Lii yëpp jullit bi, comme niñ ko waxe woon, dafay taqoo ak tudd Borom bi tabaraka wa taala, ndax ñam wi mu tiim, Borom bi tabaraka wa taala yombalal ko ko, wërsëgalal ko ko, jox ko ak wér gu mu mën a lekkee ñam wi. Ñam wi bu duggee ci aw yaramam, yaram wi mën say jëriñu, jël lam say jël. Borom bi tabaraka wa taala yombalalaat ko, bu yaram wi jëlee lam soxla ci ñam wi, lam soxlawul ak la sa des mu yombalal ko ko nu mu ko génnee, ndax bu desoon ci yaramam mu alko lor la. Xoolal ma loolu lépp. Ba tax na Borom bi tabaraka wa taala yeyoo na ci jaam bi saa su ne mu bañ koo fàtte. Ñaata nit ci nit ñi ñoo amul loola nga am? Awwala ñi nga xam ne Yàlla wërsëgul leen, gisuñ sax lu ñu lekk ñoom. Am ñoo xam ne am nañ lu ne gàññ, Yàlla wërsëgal na leen alal ju bare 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 bare, waaye alal jooju mënuñu see lekk dara, mënuñoo lekk li ngay lekk yow. Leen taajaloon fii ay ginaar wala ndawal lu ñu mis wi, ñoom mënuñu koo lekk, mënuñu ko, seen wér gi yaram. Loolu lépp jaam bi war koo xalaat. Am ñoo xam ne bu ñu naanoon fii am ndox, ndox mooma balaa, maanaam yaram wi lam sa soxla bu ko jëlee, la sa des balaa muy génn ci aw yaramam, faw ay raakool lañ koy samp ndox moom loolu mën a génn, wala yàlla bi afanillah wa iyyakum. Bu ko deful du génn. Kon Yàlla subhanahu wa taala ku yelloo sant la, sant goo xam ne amul fu mu yem. Moo tax nit ki bu paree ci lekk mbaa mu naan, sant Borom bi tabaraka wa taala. Loolu la ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal, bokk ci teggini lislaam yu màgg yi. Kadalika mu ne alhamdu baada al utaas, saa su tissoolee kadalika ne sant Borom bi tabaraka wa taala, ndax tissooli lu Yàlla subhanahu wa taala bëgg la. Kadalika li si borom xam-xam di wax ak ñi nga xam ne seen xam-xam si loolu la màcc, njëriñ yu màgg yi nga xam ne yaram wi dafa si jëriñoo, xam ne xëñ na am na ak lor goo xam ne moo waral mu tissooli noonu mu génn. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna Allaha yuhibbu al-utaas wa yakrahu at-tathaa'ub, ida atasa ahadukum wa hamida Allah kaana haqqan ala kulli muslimin sami'ahu an yaqula lahu yarhamuka Allah. Mu ne wa amma tathaa'ub fa innahu min ash-shaytaan, fa ida tathaa'aba ahadukum falyarudda ma istataa'a, fa inna ahadakum ida tathaa'aba daxika minhu ash-shaytaan. Mi ngi ci al-Buxaari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Borom bi tabaraka wa taala dafa bëgg lii di tissooli, bañ li nga xam ne mooy bébbali. Kon tissooli lu Yàlla bëgg la, waaye bébbali moom seytaane ko bëgg, Yàlla bëgg. Mu ne kenn ci yéen bu tissoolee sant Borom bi tabaraka wa taala, war na képp ku ko dégg ci jullit ñi mu wax ko yarhamuka Allah, mais ci kaw bu fekkee wax na alhamdulillah. Bu fekkee nee na bébbali nag, danañ óbbali, nee na loolu moom xamal ne ci seytaane lay jóge. Kenn ci yéen buy óbbali na ko téye num ko mënee, maanaam bum ko ubbi rek comme ñenn ñi ñuy def boole ci ak sowt.
Ndax bu defee loola, nee na seytaane da koy ree. Ñenn ñi nga xam dañuy ubbali boole ci ubbi seen gémmiñ wala boole ci mel ni kuy wax, yu mel noonu, nee na seytaane la bu gisee doomu aadama def loolu da koy ree. Kon la la war bokk na ci ay teggiin jullit buy ëbbali mu fatt ko, maanaam mu téye ko, imma mu am lu mu taf ci gémmiñ gi ba dina génn, waaye du génne noo xam ne dafay ànd ak son. Ñaareel bi, mu def naan sax lañ waxoon, naam, son bi mu téye ko, waaye mu taf gémmiñ gi ci bañ a ŋaa ba seytaane di ko ree, ndax loolu la seytaane di ree ci moom. Bu fekkee wax na alhamdulillah, képp ku ko dégg wax ko yarhamukallah, loolu ci tisooli. Amma si ubbali amul loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne nit ki bu ëbbalee daf koy wax. Ñenn ñi ngay dégg bu ñu ëbbalee ne a'udhu billahi min ashaytan arrajim, maanaam wax ji ñu wax ne loolu ci seytaane la wala seytaane da koo bëgg tax ñuy muslu ci seytaane, déedéet. Waaye loolu dafa laaj texte, maanaam zikr foofu def fa benn zikr ne a'udhu billahi min ashaytan rajim, nga placé ko foofu, dafa laaj texte, te texte ñëw ci jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mooy teggi ni nga sàmmonte ak moom ci téye ko ak fat sa gémmiñ gi. Da ñëw ne ci beneen riwaaya, boo ubbee sa gémmiñ gi noonu daxala shaytaan, seytaane dafay am fu mu jaar ba dugg la, seytaane dafay am fu mu jaar ba dugg la. Ñaata ci nit ñi la seytaane di dugg? Dañoo jekki-jekki rek ñu ne kii seytaane dafa jàpp, xamuñu lan la def ba seytaane dugg. Seytaane càggante yu mel nii lay profité ci nit ki. Moo tax jullit bi saa su sàmmonte ak teggini lislaam yi rek, seytaane gën koo sori, mu gën a mucc. Waaye jullit bu sàggan, rawatina nga nekk ak noon boo xam ne da lay jongor, nuñ ko waxee woon, day toog di la seetaan, di la xaar, prox ndoll bu mu am ci yow rek jaaral la foofa. Kon loo tax mu ne wa tashmiitu al aatis, te mooy nit ki bu waxee alhamdulillah nga wax ko yarhamuka allah, waaye ci kaw nee na ida xamida allah, bu fekkee sant na Yàlla subhanahu wa taala. Bu santul Yàlla duñ ko ko wax, santul Yàlla kenn du ko wax yarhamuka allah. Beneen bi wa iyaadatu al marid, bokk na ci teggini lislaam yu mag yi, seeti ku feebar. Sa mbokkum jullit boo yégee ne dafa tawat, dafa feebar, nga seeti ko, nga seeti ko. Loolu dafa bokk ci teggini lislaam yi, bal dafa bokk ci àq yi mu am ci yow. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xaqul muslimi ala al muslimi xamsun, ci beneen riwaaya sitt. Jullit bu nekk am na droit yi ci mbokkum jullitam, juróomi àq wala juróom benn, mu boole sa wa iyaadatul marid. Su feebaree nga dem seeti ko, su feebaree nga dem seeti ko, moo xam dafa tëdd hôpital wala dafa tëdd këram, nga dem seeti ko. Beneen ba wattibaaul janaiz, ak topp teewe bu fekkee dafa génn àddina, jullee ga ak denc ba. Moo tax mu ne li salaati wa dafn, loolu it ci ay àq la bokk ci xadis bañ leen waxoon léegi, ko boole ci àq yooyu. Wattibaaul janaiz, maanaam nit ki bu génnee àddina nekk ab jullit, nga dem teewe ko, teewe julli ga, waaye gunge ko ba ñu denc ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ngëneel gu rëy ne képp nga xam ne ni teewe na mbokkum jullitam bañ jullee ko, am na ci ay tuyaaba luy tolloo qiraat. Ki ko topp ba ñu denc ko am na beneen qiraat, muy ñaar, maanaam ñaari qiraat. Ñu ne ko waaw, lan mooy qiraat?
Mu ne asgaruhuma, ci benn riwaaya mu ne mithla aljabalayni alazimayn. Qiraat day tolloog man montagne bu rëy, ñaari nekk ñaari montagne yu rëy. Ci beneen riwaaya mu ne asgaruhuma mithla jabal Uhud, ba sa gën a tuuti day tolloog jabal Uhud. Jabal Uhud ba nekk Madina, xam ne montagne bu rëy la, nee nañ yegg na ci ay 7 kilomètres na mu guddee. Ah, te loolu mooy liñ gis ci kaw rek. Léegi tuyaaba ci lu toll noonu, bu fekkee teewe nga julli ga, dem gunge ko ba ñu rob ko, nga am ci ñaar. Moo tax Ibnu Umar radiyallahu taala anhuma, bi mu déggee xadis boobu, mu ne laqad farratna fi qararita kathira. Kon day ñun yàgg nañoo sàggane ay montagne tiyaaba ndekete. Ba fu mu déggati nit ki génn àddina rek, day xër ci dem teewe ko, teewe julli ga, waaye teewe rob ga ba ñu denc ko. Loolu ci teggi ni la bokk. Fii it lañu waxoon fa rek, ajuwul ci nga xam ko wala nga ñàkk koo xam, sama kum jullit la. Li am solo it mooy mu nekk ab jullit, nga xam ne kii ab jullit la. Kon boo déggee ne ab jullit génn na àddina, nga xër sa ay tuyaaba, demal ci julli ga, demal ci rob ga. Mu ne wal aadaabu sharciya inda duxuli al masjid, ak nit ki xër ci di teggin, jëfandikoo ak di jëfee teggin yi nga xam ne mooy teggini dugg jàkka. Su mel ni kadalika jiital tànk ndijooram, kadalika wax bismillah buy dugg, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan gi ñëw ci dugg jàkka. Te mooy ban ñaan? Bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasul. Allahumma aftax li abwaaba rahmatik. Loolu booy dugg gannaaw bismillah ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma aftax li abwaaba rahmatik, yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga ubbil ma say bunti yërmande. Ne bu fekkee dafay génn, kadalika allahumma inni as'aluka min fadlik, min fadlik, yow Yàlla maa ngi lay ñaan ci sa ngëneel. Kadalika bokk na ci teggi ni buy dugg mu muslu ci Yàlla ci shaytaan balaa muy dugg, mu wax audu billahi alazim wa wajhihi alkarim wa sultaanihi alqadim min alshaytaan arrajim. Muy sax na si buy dugg jàkk. Kon nee na teggin yooyu nit ki fonk ko saa suy dugg jàkk ak saa suy génn. Aw il manzili wal xuruji minhuma, kadalika saa suy dugg këram, comme nañ ko waxoon sànq ci tudd Yàlla, ak saa suy génn. Nit ki buy dugg këram mu tudd Yàlla ci bismillah ak yenn ñaan yi ci ñëw, donte ne am na ci yoo xam ne xadis ba fihi maqaal, waaye am na borom xam yu ko wéral. Allahumma inni asaluka xayral, ko mokkal, allahumma inni asaluka xayral muulaj wa xayral maxraj. Ya naim, anta naais. Ah, loolu am na xadis, am na ñu koy wéral ci borom xam. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan yiw dugg gi may dugg ci kër gi, waaye bu may fi génn nit, yiw génn ci kër gi. Kadalika buy génn, ñaan ya ñëw ci génn ci sa kër, ci bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah allahumma ila axirihi. Ñaan yooyu nit ki fonk ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li ñu wax léegi, bu ko waxee bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, même bu dee foofu la yam, loola bu ko waxee buy génn këram, dañu naan ko kufiita wa wuqiita wa tanaxa anhu shaytaan. Kooko day dañ ko naan moom day fekk nañ ko, aar nañ ko, Musal nañ ko, seytaane da koy sori. Wax nañ la sànq, seytaane moom dafay toog di la xaar rek ba ngay dugg sa kër, ba nga tuddee Yàlla, duggul ci kër ga de, mais mi ngi ci biti di la xaar. Booy génn sa kër tudd Yàlla subhanahu wa taala, wax ñaan gu mel nii, pexeem na sax na, maanaam ñàkk na pexe, ndax boo waxee lii moom it amatul si yow yoon. Moo tax mu ne tanaxa anhu shaytaan. Kadalika nee na wa inda safar, nit ki fonk teggiini tukki, teggiini tukki mu fonk ko, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala junjee ci alquran, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko kadalik ci li tastawu ala zuhurihi thumma tadkuru nicmata rabbikum ida stawaytum alayhi. Li ñu waxoon sànq ñëwaat fi, nit ki di fàttaliku xéewali borom bi tabaraka wa taala. Nee na buñ demee ba yamoo toog ci kaw waruwaay yooya, ñuy fàttaliku xéewali borom bi tabaraka wa taala. Wa taqulu subhana alladi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. Laay jooju Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne nit ki buy tukki, bu demee ba toog ci warwaayam, na kabbaar ñetti yoon, na wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, subhana alladi saxara lana hada. Sant borom bi nga xam ne tudd ak kaweem, moom mi nga xam ne moo ñu tàggatal waruwaay wi. Wa ma kunna lahu muqrinin, amuñu woon ci aw yoon wala mën koo defal sunu bopp. Wa inna ila rabbina la munqalibun, te sunu borom la ñuy dellu. Allahumma inna nasaluka fi safarina hada albirra wattaqwa. Yow Yàlla, noo ngi lay ñaan ci tukki bi ñuy tukki lii di ak mbaax ak ragal Yàlla. Wa min al amali ma tarda, tukki bi lépp luñ ciy def na nekk na teg sa ngërëm. Allahumma hawwin alayna safarana hada, Yàlla, Yàlla nag ñu yombalal tukki bi, na woyof. Watwi anna bu'da, lu mu sori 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 nang ñu gàttalal tukki bi, ab soreem nang ñu ko gàttalal. Allahumma anta saaxibu fi safar, yow Yàlla, bu ñuy tukki yow la ñuy àndal. Wal xalifa fi l ahl, ñi ñu bàyyi ginnaawit di njaboot geeg waa kër gi, yow yaa ñu fay wuutu. Allahumma inni a'uudu bika min wa'tha'i safar wa ka'aabati almandar wa su'u almunqalabi fi lmaali wal ahl. Yow Yàlla, maa ngi muslu di la ñaan nga musal ñu ci lépp loo xam ne jafe-jafe tukki la ak ay tukki ak dellu bu ñaaw, dellu bu ñaaw, moo xam ci sa alal la wala sa njaboot. Kon lii lu am solo la, mbokki jullit. Ñaata nit bu ñuy tukki ñoom ak tukki lépp lu ci nekk ci ay danger, ñoom ñi ngi xalaat yeneen, ñu ngi wékku ci yeneen, ñu ngi tudd keneen ko dul Yàlla subhanahu wa taala. Pourtant borom bi tabaraka wa taala moo leen yombalal waruwaay woowa, moo leen defal lépp luy ak xéewal. Yow ngay wékku ci keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Waruwaay woowa sax bu amee jafe-jafe ngay tudd keneen ku dul Yàlla, ngay woo, waliyadu billah, di bokkaale ak borom bi tabaraka wa taala. Kon lii ci teggi ni tukki la. Kadalika buy wàññeeku mu waxaat ñaan gi teg si ayibuuna taibuuna abidun li rabbina xaamidun. Loolu waxoon nañ ko ne même booy wàññeeku mën ngaa defaat même ñaan gi, waaye nga teg si ayibuuna, ñoo ngi nii di wàññeeku, taibuuna, di tuub di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, abidun, di ko jaamu moom Yàlla subhanahu wa taala, li rabbina xaamidun, di ko sant moom borom bi tabaraka wa taala ci tukki gi nga tukki faj say aajo ba ni ngay wàññeekoo, yaa ngi sant borom bi tabaraka wa taala. Ci ak tënk, mbokki jullit, comme nañ ko waxee woon, dafay lim lenn di la junj, waaye lépp loo xam ne teggini lislaam la, nit ki fonk ko, ndax teg na ci wa ma al walidayn, teggin yi diine jàngale sa digganteeg say wayjur wala aqaarib ak jege ñaale yi wal jiraan Ak dëkkandoo yi, wal kibaari wa sigaar, mag ñi ak ndaw ñi. Ñi ñëpp la lislaam jàngale sa diggante ak ñoom nga fonk ko. Wa tahnia bil mawlud, nit ki bu ko borom bi tabaraka wa taala wërsëgalee doom nga ndokkeel ko. Wa tabrik bi zawaaj, nit ki bu dencee soxna nga ñaanal ko barke. Wa taaziya fi lmusaab, nit ki bu ko musiba dalee nga jaale ko. Wa gayri dalika min al aadaab al islaamiya, nee na ak yeneeni teggin yoo xam ne lislaam jàngale na ko, fi lubsi wal xalci wal intiaal, moo xam lu ñuy sol la, teggini sol, wala lu ñuy summi la, wala même ay dàll la, junjoon nañ ko sànq. Loolu lépp lislaam jàngale na si ay teggin, naka ngay solo, looy summi naka nga koy summee, yii yëpp jullit bi fexe xër ci xam ko, ak bu ko xamee ba noppi mu koy jëfee, ndax lii yëpp ay njëriñ la yuy dellu ci moom, di dellu ci ay moroomi jullitam. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.